Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam mu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Serigne Mouhamadou Lamine Sall mi nga xam ne dafa dëkk Louga, te jàpp naa ne ñu bari xàmme nañ ko ci internet bi. Moom nag ñaare daf ci ñëwee noo xamante ni daal xam naa dafa am règle yu lislaam tëral yi, ñetti règle yu xam ne lislaam daf ko tëral. Lislaam dafa wax ne képp koo xamante ni day nelaw, kooku amatul benn àtte buñ koy bindal, benn ante. Ak koo xamante ni dafa wére di xelam dafa dem, dafa nekk mu kàllaf, dafa nekk koo xam daal xelam dafa dem, kooku duñ ko sant mu woor, ndax ba wooree kenn du ko ci bindal tuyaaba, bu wóorul tamit kenn du ko bindal bàkkaar. Ka ca toppaat ñu ne koo xamante ni dafa xëm, maanaam koo xam ne jinne dalaa sadd wala yaa xam noo mën a def daal. Waaye mag ñi dañ daan wax ne saddam jinne, danaa wax dafoo dara jàpp la, saddam jinne jàpp la. Waaye bu la jinne saddee ba nga xëm noonu, foofu amatul benn règle bu lay téye ci lislaam, ndax day xam ne sa xel dangaa dem. Ñett yi nag damaa jàpp ne moom xam naa ne benn am na ci benn àtte bu dal ci kawam moom, benn bu ci dal. Dafa am ku ñuy wax Baye Mor Lay, Baye Mor Lay Afe. Dafa am fatwa bu mu def moom, ab ubbee la bu mu defoon rek. Xam naa sëñ Modou Astou la doon tontu ci li mu waxoon ne défendre procès bi mën naa bañ a ku koy défendre mën ngaa bañ a woor, wa ba jël ci misaal ci saaba yi bi ñuy xare Badar rek yooyu. Xam naa loolu la doon bëgg a tontu. Mu waxee ca noo xamante ni saa boo déggee mu yëkkati kàddoom day wane ne bokkut ci politicien du kii, waaye am na kum jóg ngir défendre ko, ngir boo laalee fi ngañ dem ba waxee ne ñun suñu procès li nu tax a jóg mooy jële nit ñi ci jaamu nit, jëme leen ci ñu jaamu ci Yàlla mi leen bind. Loolu génnoon na ci sàmm jikko yi. Saa bu nu génnee plateau bu mu xam ci télévision yi, dana fa wër ngir dal ci seen kaw. Ba barki démb sax bi muy tontu kii nee na sàmm jikko yi, xam ngeen ne politique lañ doon def, ndax gis ngeen ne bi affaire politique bi jeexee déggatoo leen, kon ñoom dañ doon politique rek ak yooyu. Waaye Lamine tam bu déggee lu laal dara ci état bi wala ñu wax dara loo xamante ni xañ na dafa kii, dina génn pour jéem a ñuy dal ko. Waaye Lamine li mu gën a tële moom ak li mu gën a ragal mooy débat. Lim man daal mooy ñu dëkk ko micro bi wala ñu indi ko benn plateau mu toog moom dong di wax di wax di wax ba taam jeex. Mais loolu ku nekk xam na ne loolu du xam-xam dëgg-dëgg, loolu du genn wàll xam-xam sax, genn wàll xam-xam sax du loolu, ndax loolu ku nekk mën na ko. Mën ngaa jël waxi jàmbur toog di ko nettali, mën ngaa toog nam la neexe, waaye xam-xam dëgg mooy ay question yu lay dikkal yoo xamante ni sax préparé woo ko, ñu dikk di la ngay débattre koo xamante ni li ngay wax da ngeen a mel ni kuy yóotu benn mango bu nekk ci kaw. Xam ngeen ni ki gën a gudd ñaare, gën a gudd loxo ñaare mooy dagg mango bi. Foofu nag ci leen xamee kan moo gën a gudd ñaari plateau bi ñu toog ñu leen di question, kooku ci ngay xamee boroom xam-xam. Ci ngay waxuma boroom xam-xam sa, waaye di nga ci nga xamaa, di nga ci xamaale boroom pédagogie, waaye di nga ci xamaale tamit nu mu tuddati dëgg-dëgg xam-xam bu leer naa ñi danga ko ci xamaale. Waaye sëñ Lamine loolu ñëw mu jël Baye Mor Lay mu traité ko nu doy waar nag, wane ne dafa xaw a moom jaahil la, te moom gis na ne moom ci ay mbiram mooy jaahil su tontonteeg jaahil, jaahil bi moom da koy yeey, waaye moom su tontoo boroom xam-xam da koy yeey moom Mouhamadou Lamine, ndax nee na li muy tontoo boroom xam-xam day doon ay dalil, dalil lay doon. Moo tax ma ko di ko fàttali ko xanaa bi nga tontoo Abdou Lahad Sané, yàpp naa ne Abdou Lahad Sané dama boroom xam-xam la, xaw ma nag yàgg moom ku ci yey, ku ci yey. Benn bi ci des li lay won ne la Baye Mor Lay mi li muy wax Ni mu intéressé ñoom ñett ñi yëpp, seetaan naa seeni lien ñoom ñaar, mook Baye Mor Lay mi. Lien bu ci nekk rek 7 jours la am. Lamine ñi ko seetaan ci ab kiyam mi ngi doon nu mu tuddati 131 nit personne ñoo seetaan ab lien. Baye Mor Lay 1500 nit seetaan nan ko. Loolu sax mën naa bañ a doon règlement àtte bi dëgg-dëgg, waaye nag liy wane ne kii li muy wax xañ na intéressé na. Jàpp naa moom fi mu toll ci xam-xam, boo waxee ba mat 7 jours kenn yërul wax ja ak wax ja lu mu mën a doon doon rek, fi mu toll jàpp naa ne kon am na lu ca def. Xam naa man mi di wax nag xañ na du ma jéem na day tontu wala dara, ndax parce que man tontontewu ma sax moom. Waaye nag ginnaaw Baye Mor Lay moom la def jaayil, man moom xaw ma ban façon kii la may doon, ndax Baye Mor Lay moom sama ustaas li ma dégg mu tontu ko fii ak yi ma dikk mu indi ko, te bu kii lu du tontu du ci masala mu woyof sax, masala mu xóot a xóot ci la Baye Mor Lay doon indee ay règlement yi mu doon wax. Te jàpp naa ne nit ki bu fekkee ne génne na ñaari vidéo yu mu def ci Baye Mor ne du ko tontu, waaw loolu ndax toogoon benn place directement ne man tey maa ngi ñëw di tontu Baye Mor Lay gënu woon a noppale. Baye Mor du ma ko tontu, du ma ko nangam. Ba ginnaaw bi mu wax ca loo xam sax loolu moo gën a yéeme tontu, ndax dañ ko indilaat beneen vidéo defal ko ci photo Baye Mor Lay, mu ne kii di ma gis nii du Baye Mor Lay moom, foofu moom Baye Mor man Sa Ndiogou laa ko teg, ndax ñuulaay bii mu ñuul ak kii, te bu dee Sa Ndiogou ab comédien la, xamul dara ci diine. Loolu it ci néew xam-xam la. Gis nga comédien dafa fekk loo xamante ni maanaam wax joo xamante ni dafa wex xat ak xorom ba noppi te doo te maanaam mi ngi mel ni garab gi nga xam ne day faj ba noppi wex. Comédien bi fexe ba garab gi mu suukar ko, fexe ba neexal ko ba noppi te teewul day faj. Waaye ñaari garab yi boo ci doon naan ban nga ciy jël? Garab gi nga xam ne boo koy naan amul mettit, amul dara, danga koy naan mu neex ba noppi di faj. Loolu ñu naa garab gu sedd neex meññet te neexi doom te du rak. Maanaam bokkut ak garab gi nga xam ne maanaam li ma ko doon misaale, jàpp naa ne gone yi garab gu nekk lañ leen di seen ba mu des garab gu nekk, garab ak déem, yaakaar naa garab yëpp lañ leen seen ba mu des gu déem. Lu tax mu ne déem de la fay am meññet ma lu neex la, waaye pour nga jot ca coow lu méttee métti ngay daj, lu métti ngay daj. Wuutee garab goo xamante ni daa meññ neex doom sedd kar te du rak, muy garab goo xam ne da ngay dikk rek tàllal sa loxo di xiin. Sa Ndiogou noonu laa la ko mën a misaale. Comédien day defar ay waxam ba nit ñëpp mën koo dégg. Te it Sa Ndiogou boo ko xamoon dëgg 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 ci wàllu àdduna xel, damay wax ne Sa Ndiogou est-ce que bokkul ci ñi gën a am xel ci Sénégal? Macha Allah kaar Sénégalais yi ñi ci gën a am xel, xel moo xalaat moo xamante ni boo xellee xel moom mu xelleeku, Sa Ndiogou ca la bokk. Sa Ndiogou ca la bokk. Seetal ngay imiter nit koo xamante ni tey action tey par exemple rek Madické Niang dara daa xew ci réew mi, ñu war a xool Madické Niang nan la ci war a defee réaction. Maanaam boo joxee Sa Ndiogou micro bi mu def comédien def ni ci Sa Ndiogou ni Madické war a defee réaction, boo demee yët micro bi Sa Ndiogou yët ko Madické Niang noonu lay waxee. Loolu jàpp naa ne am xel gënu koo rëy. Bu dee wàllu diine moom li nga wax dëgg la, waaye mbir mi nag nekkul foofu nag, nekkul ci maa gën a xam diine gën a diine, taqwa daal ci la nekk. Taqwa, baatu taqwa sax dafa am nu ko wolof di firee noonu. Xam nga taqwa mooy ragal yàlla. Kii nag da ngay fexe ba doo taq lu bon. Taqwa mooy da ngay fexe ba doo taq lu bon. Boo ko bëggoon a firi firi bu gàtt mooy fexeel ba doo taq lu bon. Waaye ni mu traité waa ji ne dafa ñuul kanam gi, xam nga ne amul benn nuuraan yi, amul benn leer, kanam gu ñuul gi di ko wax ci weeru koor. Yow da ngaa def li ñuy wax xaste. Xaste lislaam boo xastee da lay dóor 80 yar, te yow da ngaa xaste. Boo tontu woon sax indi dëgg ku nekk mën caa jariñu, waaye yow da ngaa mujj fi la gaa yi doon woo, da ngaa génn foofa dem di xaste ci kaadaru xaste. Ñii nag yaakaaruma ne mën na noo xaste ñoom jàpp ma ne mën na noo xaste. Xaadaru xam-xam kay boo ci génnee moom ñoom génn nañ ci yow, ndax xam nañ ne wax te yàlla ci xam-xam lan la doon tontu. Boo génnee ci xam-xam ñu génn ci yow. Te xam-xam li ngay bëgg a wax nii, xam-xam du leeruk kanam, waaye leeruk biir la, leeruk biir xol ci la xam-xam di nekk. Ci la xeer boo gisee nit ki bu jàngee lim jàng mu comprendre ko, dégg ko, mokkal ko, tu ko fàtte, xam-xamub leer la, leer gu nekk ci xel bi la. Waaye bu dee xam-xamub kanam nii rek, loolu mën ngaa jàng téeméeri junniy téere te doo ko dégg. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne fal ilmi laa bi kasarati riwaaya bal innahu nurun maha diraya.
Xam-xam daal du Buxaari nee na, comme ni nga def woyu ku nekk nga dikk, poète bi nee na, borom xam-xam bi wax na fee, borom xam-xam imaamu Saafi. Loolu du xam-xam, loolu ay nettali la. Waaye xam-xam ak leer lay doon, day takkook yow. Looy bëgg a wax, xam-xam moo lay niital wat yi ngay wax. Waaw, xam-xam mooy doon ragal Yàlla gi, mooy tax ne doo nangoo wax mukk di xas nit, di xas nit. Waaye wax dëgg Yàlla, kii moom doo xam noo koy mën a kii. Bokk na ci wax dëgg Yàlla, da ngay yëg ne ab politicien daal la boo xamante ni li ma doon gën a neex ci moom ak moom xam-xamam nit ñi jariñoo ko mooy mu toog ci télévision yi di def débat lu mel ni TFM, mu jàkkaarloo, surtout fan yi nga xam ne plateau yi am na. Moom dafa mel ni Ahmed Khalifa Niass sax moo ko gën a ñemee ay débat. Ahmed moom, doonte du ngeen juboo ci débat yi, moom nangu naa toog ngir débat am. Boo ko naree def, boo naree yëkkati débat bi mu féete la kaw, sa baay laa, sa morom maam laa, sa maam laa, sa nangam, sa sëriñ laa, man sërifu sëtu yonante bi laa. Déedéet, débat amut sëtu yonante bi laa, amut kii. Débat moom dëgg gi la ñuy laaj. Waaye Lamine moom toog concentré wu daal, ñu indil ko mu toog wax li mu bëgg a wax lépp, bu noppee na xale yi tasaare leen ko. Waaw, kii duma ko tontu ba noppi nag, fexe leen bu mu jot ci sama audio bi. Ñaari yoon nga toog di ko tontu. Dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla nag, man daal règle yi ma wax, xam naa ñi koy tontu daal. Règle yi ma njëkk a tàmbale mooy lislaam dafa am ñoom toggatu leen nag jëf te dootu leen bind seen xalima fenn na dootu leen dóor. Mooy ki nga xam ne xelam dafa nekk xel moo xam xel mi wérut, kooku moom lislaam fendi na xalimaam ci moom. Ki tëdd di nelaw, kooku lislaam fendel na xalimaam ba kera muy yeewu. Ki nga xam ne jinne da koo sadd wala ay rab jàpp ko, kooku tamit lislaam fendil na xalimaam ba kera muy ximmili ko. Yii nag ñàkkul bu mu ci doon, xam naa bu mu ci doon ci ñu ngi tàllal ak di tawasulu di ñaan sunu borom mu teggil ko ko. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine. Beneen bi ci des ma bëggoon ko tëje mooy moom ñii muy wax ne moo leen gën a xees. Teg naa ci 1 million boo xamante ni bu mu naxee ne ma ñoom ñett ñi moom muy saa njóogu mi ak sëñ Moor ak sëñ Moor Baye Moor lay aafe ak moom ci boppam, ku ci gën a xees rek million bi moom dinaa la ko envoyé. Bu ma yoruma ko nag actuellement fi mu toll, waaye dinaa fexe ba gars yi jox ma ko ne ma ku ci gën a xees rek ñu yónneel ma ko million bi. Ñoom ñett ñi ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te ñaan Yàlla yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.